Et am na foo xam ne fii bu fa ay mbir tollee, Yàlla du wàcc di balal kenn buntu néegam. Ku ci nekk yaay ànd ak ña nga bokkal gëm-gëm, dërëm ak dërëm ànd, ñu bokk faj suñu jàngoro. Ñoom jeunes yi wax nañu ne képp kuy jeune ci parti bi na nga jóg, na nga am taxawaay bi ci war, ndax jeune bu bëgg ni Ousmane Sonko day doon candidat par force rek moo ko mën a imposer. Jigéen ñi tamit wax nañ ko, nee nañu bépp jigéen bu fi ne kaddu la bu ñuy way, ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Ñoom woote nañ seen woote, nee nañ képp kuy jigéen ci parti bi, képp kuy jigéen ci Sénégal te Ousmane Sonko doy la, képp koo xam ne kii lii di Sénégal di doxee doyatu la, kii fi nekk doyu la, ndax yoon da koo am lu mu koy tere, moom mu bëgg a imposer nit ñi yoon boo xam ne moom gëmatul yoon woowa, ndax nee na day nekk candidat par force, kenn mënu ci dara. Yor na gendarmerie, yor na police, yor na justice, moom mooy tànn kan mooy doon candidat. Te moom moo toog waat ci Sénégal yépp ne moom depuis Sénégal doon Sénégal ba léegi moo fi meilleur président, moo fi indi programme bu amul, moo fi indi budget yu kenn amul, moo fi indi réalisation yu kenn amul, moo fi def infrastructure yu kenn amul. Ba noppi nee na du jàkkaarloo kenn doon candidat, kenn doon candidat ci kanamam. Jigéen ñi nee nañu nañ jóg wane d'accord tuñ ci loola. Ñun suñu candidat ala kulli xaal kenn du ko ko xañ, parce que ñoom jigéen ñi nee nañu 2014 ba léegi Macky Sall benn pexe la am, mooy Ousmane Sonko du fi ne. Ousmane Sonko fonctionnaire, Macky Sall ne déedéet. Ousmane Sonko élection législative, présidentielle 2019 parrainage, mu ne du am parrainage, dem ba kër yaay Ousmane Sonko. Ma baamuwaat ko ndax lu moo taxoon yóbbu woon ma gendarmerie, ma baamuwaat ko, dem kër yaay Ousmane Sonko dafa nangu ci ay parrainage. Élection locale ñëw na, gis nañ ni mu demee. Élection législative ñëw na, ñu xotti liste tur Ousmane Sonko nekkoon ci ay waxi tappale. Léegi nag lii gis nañ ko, Ousmane Sonko candidat élection présidentielle 2024, ñu ne acca boog bismillah, nañ yëkkati waa justice, nañ ko teg ci kawam. Lii ñu wax ñoom moom la cadre yi wax. Cadre yi nee nañu Ousmane Sonko day nekk candidat en 2024. Ñoom ci seen bopp ñi ngi liggéey programme bi nga xamante ni bi moom la ñuy jox Sénégalais yi pour ñu xam ni amul ku mën a génne programme incha Allah buy gën programme bi Ousmane Sonko di génne. Ñoom ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi def la dernière touche, te bis bu ñuy investir fan yu ñu jëm Ousmane Sonko, ñoom dina am lu ñuy ñamal Sénégalais yi, ñu xam ne lii mooy programme bi nga xam ne bi cadre yi moom la ñu liggéeyoon. Waaye ñoom nee nañu yamatuñu ci togg rek ci xel, yamatuñu togg ci xam-xam, dañoo bëgg a sol seen bleu de chauffe, taxaw fi jeunes yi taxaw, taxaw fi femmes yi taxaw, wala du ñu nangu kenn di ñu tànnal fu suñu candidat di jaar. Moom mooy nekk candidat en 2024 ba Samba di ca Demba, ni ko Wolof di waxee. Mag ñi tamit, mag ñi ñu ne ndax peccum xale neex na, ñu ne bu neexee mag ñaa jàpp ca mbagg ya. Mag ñi taxaw nañu, nee nañ ñoom itamit taxawaay bi ci war danañ ko am, parce que kenn du leen tànnal candidat. Ñun ñoo bëgg, ñoom mag ñi, Ousmane Sonko nekk candidat ala kulli haal, ci nii wala ci nee, ci fii wala ci fee, Ousmane Sonko sera candidat en 2024. Yemuñ ca loola, toutes les structures du parti ñëpp mankoo ci ne ñun daal benn plan la ñu am, ñoom nañu lal seen pexe, ndax ñoom 2016 ba léegi israélien, ay russe, ay suisse, lu ne ñëw na fi, pexe mu nekk lal nañ ko, salafiste la, rebelle la, nangam ak nangam. Ñun ñi ngi woon ci suñu benn plan. Suñu benn plan boobu mooy Ousmane Sonko suñu candidat. Ma ne de A à Z ñoom ñëpp baamu nañ ko, mooy suñu candidat ala kulli xaal, amul soppi, amul beneen xalaat buñ ciy dóor. Mais lii ñu jëm nii, Ousmane Sonko candidat, ñi ci kaso bi dañuy génn fekk suñ ci xeex bi. Ñëpp les 257 prisonniers yi nga xam ñooy def seen grève de la faim, ma baamuwaat ko, Alioune Badara Mboup, Fadilou Keïta, moom Mor Talla Gueye, Bassirou Diomaye Faye, le secrétaire général du parti, ñëpp ay génn fekk suñu ànd ci lii, ndax bis bi ñuy fal Ousmane Sonko, ñoom faaw ñu toog jox ko loxo, ñu mu félicité leen ci combat bi ñu mëne woon. Lii lañ wax ni moom mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy wax. Ñuy wax nag militants yi sur l'étendue du territoire national et de la diaspora, Ousmane Sonko candidat moom ñun ñoo koy imposé. Mi ngi dépendre ci suñu nekk ay góor am fit, am xel, am jom ak détermination, wala ñu nekk ay yambar. Nañ tànn ban lañ ci bëgg. Ci jigéen ñi même chose, nañu tànn lan lañ ci bëgg. Ñun de tànn nañu nekk du côté des jàmbaar, tànn nañu nekk du côté des résistants, tànn nañu nekk ci ñi nga xam ne bi kenn du leen tànnal yoon. Yambar amu fi, ragal amu fi, na ko seeti feneen. Jàmmaarloo nag, incha Allahu rabbi,